An suñu dëkkandoo yi.
Waa dëkkandoo yi, Aba, ñu ngi jégalu de.
Nga jooy rek.
Waaw, ah, dégg naa Aba, gën naa tubaab bu jooy ba mu yaakaar ne yaayam daa gaañu.
Ah.
Waaw.
Ci Messi mi dem rek.
Ah, Messi ñuy jooy.
Moom naan Messi am na 34 ans.
Waaw.
Fii ak 2 at day bàyyi football.
Waaw.
Waa Barça di jooy, lu ñuy jooy?
Lu ñuy jooy, lu ñu bëgg.
Ah.
Waaw, Barça nag xalaat naa Barça bu xalaat match yi di ñëw. Di nga dégg ay 12-1 de. Xalaat naa nga ah Massa.
Yéen ko ngeen di fay weer rek, yéen ko moom. Toog fi naan non, Messi warul dem fii. Ma ne leen yéen a may fay, mais moomu leen ma de. Football mais maîtriser wu leen ko de. Meilleur joueur moom mës a génn seen kër moom. Mais mooy yéen a may fay rek, yaakaar ni yéen a ma moom. Ibou Ndour rek toog ak Ndiaga Ndour, Messi warul dem, warul kii. Messi club bi mu jógee bëgguma ko, Messi ci boppam bëgguma ko, club bi mu jëm bëgguma ko. Lu sama ci Messi? Yéen ay ingénieur de son moo am seen kër, ay waykat ak ay yooyu. Ngeen bëgg waxtaanee football bi ba ci ku ci nekk di du ma leen waay.